Dina am ñu ñëw si yéen ne leen boo doxaanul boo nekkee xale, boo màggee yow yaay nekk paa yu ñàkk fayda yi topp xale. Dina am ñu ñëw si yéen ne leen Paate de ba mu takkee jabar si la buntam yépp ubbeeku, takkal. Dina am ñu ñëw si yéen nag ne leen jabar booy nekk pauvre nga koy takk, nga ànd ak moom nekk riche. Dina am ñu ñëw si yéen ne leen boo bàyyee ba am xaalis dootoo mën a am jabar ju baax, parce que boo amee xaalis doo xàmmee ñi la bëgg. Du ma ni la dëgg la, du ma ni la du dëgg, mais frère, yanu conséquence su nekk riche moo gën yanu conséquence su nekk pauvre. Am problème mu ban banque laa war a denc sama xaalis moo gën a oyof fuuf ngay am problème mu fan laa war a jëlee xaalis ak lan laa war a lekk. Dem leen ngeen wëri xaalis, comme ça boo nekkee ci ay jafe-jafe wala nga feebar, au moins xaalis bi dina la fajal 99% ci feebar bi. Dëgg la, wérgu yaram Yàlla moo koy maye, mais médecins yi xaalis moo leen di fay. Garab yi jaay pharmacie xaalis moo koy jënd. Et aussi xaalis mooy jënd billet bi soo bëggee dem étranger faju ji, bu dee li la war a faj nekkul ci dëkk bi. Dem leen ngeen uti xaalis. Déjà il faut ngeen comprendre que ni sa papa ak sa yaay amuñu éducation financière balay wax nan nga war a dépenser sa xaalis. Yow yaa am xam-xam bi, yow yaa am éducation financière bi, yow yaa ut xaalis bi, yow yaa leen bëgg a dimbali, donc yow yaa leen di teg ci ak pas ñoom. Du ñoom ñoo la war a wax nan nga war a dépenser sa xaalis. Vous savez, dimbali sa famille nekkul nga dem liggéey 100 000 ñëw jox leen ko, demaat liggéeyaat 100 000 ñëwaat jox leen ko, demaat liggéeyaat ñëwaat jox leen ko. Déedéet. Boobaa da ngay dund pour liggéey, mais liggéeyoo pour dund, comme ni ko jëwriñ Ndiassé di waxee. Vous savez, malheureusement àdduna dafa am ay mbir yoo xam ne nii mënoo see rëcc. Développé naa ay thèmes yu bare bari ci chaîne bi, pourtant ba ma koy ubbi musuma woon xalaat ni naa ko développé ci chaîne bi. Mais c'est comme politique rek, même bu fekkente ni lijjanti woo politique, politique si boppam mooy ñëw sa dund di ko lijjanti, kenn mënu see rëcc. Comme ni ko benn boroom xam-xam doon waxee, celui qui ne participe pas à la prise de la décision politique sera victime de ceux qui le font. Autrement dit, mu ni celui qui ignore la politique ne se rend pas compte que la politique ne l'ignore pas, c'est-à-dire même yow boo bàyyee politique, politique ci boppam moo la dul bàyyi. Am na genre sujet yoo xam ne nii aussi noonu lañ mel, comme mbëggeel, xaalis. Xaalis moom defe naa ne liñ ciy wax bari na trop, mais xaw ma ñaata message laa jot ci affaire relation amoureuse. Gis naa seen message yi gars yi, gis naa appel yi maa si waxul woon. Tey damay décider répondre ñaari message ci message yi may jot d'habitude. Dafa am ku ma message benn jour, mu ni ma dafa am ku ma nekkaloon en couple, mu bëggoon ko lool, lu ne defal naa ko, lu ne dund nañ ko, mu xëy un bon jour dem sëy ak keneen bàyyi ma. Mu doon jooy jooy yu metti sax. Ma ni ko ñaataat nga am? Mu ni ma 22 ans. Ma ni ko ñaata million nga dencagum à peu près? Mu ni ma nga ni lan? Ma ni ko à peu près ñaata million nga dencagum, parce que dama jàppoon ni millionnaire la pour ma proposer ko yeneen solution. Vous savez, xaalis boo ko amee, déception yi lay dal mun nga ko bañ a yëg sax. Mu ni ma zo man aw ma sax compte banque. Ma ni ko d'accord, da ngay dem nga fajal sa bopp blessure bi, demal nga wéet ak sa bopp, essayer réinitialiser sa bopp bi, xalaatal ci say objectif, lan ngay ut si àdduna bi, lan nga fi bëgg a am. Jëlal naqar bi ngay dund nii nga utiliser ko comme point fort, parce que moment bi ngay dund nii mun nga fi jaare doon lu ne si àdduna bi. Bul demaat di nekk ak keneen pour soulager sa naqar, demal nga wéet ak sa bopp, xool nan nga def ba fajal sa bopp góom bi. Un mois lañ ci tegaat à peu près, ma jotaat benn message am, mu ni ma zo enfin gis naa kenn ku ma nekkal, respecté na ma te moom laa gën a bëgg ko kee sax, lan nga ma siy conseillé? Malheureusement tontu mo message boobu nag, peut-être dina am réponse bu seetaanee vidéo bi ba pare. Vous savez, 54% si ñuy seetaan vidéo Tekki for Life yi, seen ay at mu ngi entre 18 ans ba 24 ans. Et pour man période boobu boo fa tollee si àdduna, lenn rek nga war a topp mooy xaalis, pas jigéen. Est-ce que xamoon ngeen ni entre 18 ans ba 30 ans même période la boo xam ne nii lépp loo def ci sa àdduna dalay topp ba keroog ngay dee? Am na sax ñu naan période boobu la nit di nekkee riche, période boobu la nit di nekkee pauvre. Dem leen ngeen wëri xaalis te ngeen bàyyi jigéen ñi. Bu fekkee yaa ngi 18 ans ba 26 ans te denc goo ay millions ci sa compte, bul jéem a comprendre sax lan mooy jigéen, nan la ñuy doxaanee, lu tax aw ma gel, nan la ñuy gérer jigéen. Demal nga jàngi nan la ñuy gérer xaalis. Xaalis lu baax la frère, bul nangu kenn di la jéem a gëmloo leneen. Bul am benn gàcce taxaw ne xaalis rek laay wër. Keroog ba gars yi doon présenté wu ci formation bi, Am na si ku dugg ne: "Salut, man la du xiif xaalis, j'habite à Thiès et ça me fait plaisir ma dégg loolu." Dem leen ngeen wëri xaalis, parce que mën na leen protéger si 99% si problème yi ngeen di jànkonteel si àdduna bi, je vous jure. Dem leen ngeen wëri xaalis, dem leen ngeen wëri xaalis. Comme ça bu ñëpp xëyoon suba wan leen ginnaaw, ngay dund moment yi gën a terrible ci sa àdduna, xaalis bi du dem fenn di la bàyyi, dina toog si sa wet accompagner la et mën nga bañ a yëg sax métit bi. Dem leen ngeen wëri xaalis, dem leen ngeen wëri xaalis. Comme ça bu subaa boo toogee dégg mère bi naan: "Man de fan yëpp sama xel dafa nekk si dem Singapour", nga ni ko: "Takkal say bagage, bu subaa ñu dem." Dem leen ngeen wëri xaalis. Comme ça boo nekkee si ay jafe-jafe wala nga feebar, au moins xaalis bi dina la fajal 99% si feebar bi. Dëgg la, wérgu yaram Yàlla moo koy maye, mais médecins yi xaalis moo leen di fay, garab yi jaay pharmacie xaalis moo koy jënd, et aussi xaalis mooy jënd billet bi soo bëggee dem étranger faju ji, bu dee li la war a faj nekkul si dëkk bi. Dem leen ngeen uti xaalis. Jooyee seen naqar si ay këru 100 millions moo gën nga koy jooyee si basan am naqar, yoroo loo lekk, gisoo ku ne la massa, parce que xaalis boo ko amul doo bëri fan sa sax, sa yaay kese moo lay bëgg, nit ñi sax far dëmm lañ lay jàppee. Arrêté leen di nax seen bopp, di wër fu ne naan gudd fan moo jara ñaan ak ut Yàlla moo gën ut xaalis, ak xaalis da nga koy am ba pare dem dee bàyyi ko fekk. Am na ñu fi amoon ay millions, tey suuf lekk na leen. Façon excuse bu ne ngeen trouvé ko. Dem leen ngeen uti xaalis te ngeen arrêté di nax seen bopp. Dama xamul sax pauvre lu muy doyee gudd fan. Dund boo xam ne nii bu guddi jotee doo yàkkamti bëccëg jot, looy doyee gudd fan? Gudd fan pour lan? Gudd fan pour souffrir. Dina am ñu ñëw si yéen nag ne leen jabar booy nekk pauvre nga koy takk, nga ànd ak moom nekk riche. Dina am ñu ñëw si yéen ne leen Paate de ba mu takkee jabar si la buntam yépp ubbeeku, takkal. Dina am ñu ñëw si yéen ne leen boo doxaanul boo nekkee xale, boo màggee yow yaay nekk paa yu ñàkk fayda yi topp xale. Dina am ñu ñëw si yéen ne leen boo bàyyee ba am xaalis dootoo mën a am jabar ju baax, parce que boo amee xaalis doo xàmmee ñi la bëgg. Du ma ni la dëgg la, du ma ni la du dëgg, mais frère, yanu conséquence su nekk riche moo gën yanu conséquence su nekk pauvre. Am problème mu ban banque laa war a denc sama xaalis moo gën a oyof fuuf ngay am problème mu fan laa war a jëlee xaalis ak lan laa war a lekk. Yéen jeunesse bi lay waxal, boo tollee si entre 18 ans ba 26 ans te denc goo ay millions, demal nga wëri xaalis. Ku lay wax waxu mbëggeel bul ko déglu. Si biir semaine bi incha Allah wala dimanche prochain dinaa dugal benn vidéo buy wax waxu mbëggeel ak relation. Dafa am ku ma message benn jour aussi, mu ni ma: "Zo, sama yaay ak sama papa ñoo ma tere am xaalis." Ma ni ko: "Si lan?" Mu ni ma: "Lu ma yor ñu laaj ma ko te mënu ma leen bañ a jox, mënu ma denc dara ndax ñoom." Et genre question yooyu li ma si jot dafa bari. Mais est-ce que xamoon ngeen ni ce n'est pas parce que commencé nga am salaire que kër gi kenn amatul droit di fi jàmbat xiif? Est-ce que xamoon ngeen ni ce n'est pas parce que commencé nga am weccet rek que ni mère bi waratul am problème mu weccet? Est-ce que xamoon ngeen ni ce n'est pas parce que commencé nga am as tuut rek waratoo toog dégg paa bi di jàmbat ngay tànqamlu? Bien sûr da nga war a tànqamlu. Vous savez, dimbali sa famille nekkul nga dem liggéey 100 000 ñëw jox leen ko, demaat liggéeyaat 100 000 ñëwaat jox leen ko, demaat liggéeyaat ñëwaat jox leen ko. Déedéet. Boobaa da ngay dund pour liggéey, mais liggéeyoo pour dund, comme ni ko jëwriñ Ndiassé di waxee. Xam nga lan mooy liggéey pour dund? Mooy nga dem ba sa papa ak sa yaay ne leen: "Man kat 200 000 lay am par weer, 150 000 yi dama koy denc pour investir." Fay sa bopp ba pare, payez-vous d'abord. Normalement war nga mës a dégg loolu fenn sax. Sujet boobu détaillé naa si lu bare bari si formation bi, si augmenter votre QI financier s'enrichir en devenant plus intelligent bu Robert Kiyosaki. Da ngay dem si ñoom nga expliquer leen ba mu leer, ngeen leen 200 000 laay am par weer, 150 000 yi du pour jënd ceeb, du pour jënd dëwlin, du pour joxe ndawtal, pour investir la. 150 000 yi si laa la war a jëndal billet Màkka, 150 000 yi si laa war a tabax kër. Buñ ko lekkee billet Màkka du am, kër du am. Buñ ko lekkee na leen leer ni li des si suñ giiru dund yépp dañ koy taxalaatu ba mu leer ci seen bopp. Déjà il faut ngeen comprendre que ni sa papa ak sa yaay amuñu éducation financière ba lay wax nan nga war a dépenser sa xaalis. Yow yaa am xam-xam bi, yow yaa am éducation financière bi, yow yaa ut xaalis bi, yow yaa leen bëgg a dimbali. Donc yow yaa leen di teg si ak pas ñoom. Du ñoom ñoo la war a wax nan nga war a dépenser sa xaalis. J'avais une phrase bu ma doon répéter sama yaay tout le temps, dafa demoon ba jàpp ko sax, parce que ñoom da ngay yor xaalis ñu bëgg la imposer fan ngay dugal sa xaalis te xamuñu luy investir. Dama ko doon wax: "Mère, xamoon na la ñuy amee xaalis, xamoon na la ñuy investir. Mën nga maa ñaanal mais mënoo maa jox ay conseils financiers. Mën nga maa utal téere ma takk, mais mënoo maa wax ban crypto-monnaie laa war a jënd malgré yaa ma jur. Donc féetewul ñaan bi rek, Xaalis bi man xam naa fi ma koy dugal. Su ma amee projet, dinaa ñëw wax la nga sànni si ñaan. Après ñoom dañuy dem ba ànd ak yow si rythme boobu. Ñoom seen bopp dañuy dem ba xam ni Zo kenn mënul fexe ba mu génne lu ëpp nangam si weer bi. Day dem ba buñ la waree woo sax di la laaj xaalis, buñ la woowee, liñ la njëkk a laaj mooy budget weer bi fan la toll, est-ce que xaalis mën na génn ba léegi. Vous savez gars yi, il faut ngeen comprendre que ni seen waajur yi, buñ xamoon nu ñuy amee xaalis, buñ xamoon nu ñuy investir, yéen bu ngeen juddoo ay millions ngeen fi fekk. Bu fekkente ni sa waa gàlle, avant nga doon commencé am xaalis, toog nañ un an boo xam ne nii añ rek lañ doon def, amul ndékki, amul reer. Exemple la. Yow nekkul ni da nga commencé fayeeku rek da nga war a dem jëndi ndékki bi ak reer bi. Non, non, boo ko defee gaañ sa bopp. Dexu lëmb nga war a traversé, yow dugalagoo sa benn tànk, bëgg a jël ay briques di ko yanu, te dara wóoragu la ni ba xam mën nga féey waaw wala déet. Charge yooyu boo ko teelee yanu, tu peux dire adieu à tes millions, parce que doo leen am. Bàyyi leen ñu dundaat même vie bi ñu doon dund beneen un an muy 2 ans, le temps nga taxawal lu leen mën a jox ndékki, añ, reer, li des ci seen giiru dund yëpp. Am naa benn xarit bu naan galère nekkul nga toog amoo loo lekk, amoo loo sol. Moom danaan galère mooy nga toog am loo lekk, am loo sol, mais nga takk sa biir parce que am na leneen looy séntu lu gën a mag. Souvent problème bi gën a sonal africain yi mooy que pour ñoom, buñ commencé am xaalis rek, kër gi problème yi fi nekk yépp ñoom ñoo ko war a régler. Bu kenn amee doom ci famille bi, bu dëj amee ci famille bi, bu mariage amee ci famille bi, wala bu kenn di ngénte, bu ndawtal amee, tour de famille. Vous savez, yéen a ma gën a xam ne ñun suñ famille yi, problème yi fi nekk du xaaj du jeex. Saay boo réglé benn, am na beneen buy taxaw sa kanam. Da ngay am fulla, xam say objectif. Est-ce que taxalaatu bii nga bëgg a dund ba keroog ngay dee? Duñ la comprendre nag, je te préviens, lu ne di nga ko dégg. Fexeel ba paa bi ak mère bi comprendre, ñi ci des grawul. En réalité da nga war a segg yan problème nga war a régler ak yan problème nga warul régler ak yan problème nga war a régler te talagoo ko, mënagoo ko. Am na si yoo xamante ni du yow yaa ko war a régler, sa yoon nekku si. Ki am problème bi magum jëmm la. Même bu ngeen bokkee ndey ak baay, sa yoon newul si problème bi, parce que da nga am ay but, da nga am ay objectifs yoo war a atteindre. Man sama entourage yëpp dañoo dem ba xam ni Zo kenn du ko woo si lu dul urgent kese. Lu dul loo xam ni su ma ko réglé wul tey njaaxum am, kenn du ma si woo. Bu leen ma woo lu dul cas urgent, un point un trait. Nga tourner focus ci say millions. Comme ça 2 ans, 3 ans, 5 ans après, nga mën leen a defal ay virement direct ñoom ñëpp chaque mois. Abonneel ci chaîne bi, aimé vidéo bi, aimé vidéo bi, bàyyi benn commentaire ci suuf, surtout nga partager, parce que loolu moo ñuy yokk doole.